Kon mbokki Géoul, ñu ngi fii ba léegi ci mairie bu Géoul, ci li nga xam ne moom mooy réunion conseil municipal yi nga xam ne moom la ñu def fii ci Géoul, di tabb yi nga xam ne ñooy conseil ci li nga xam ne moom mooy bopp yi nga xam ne moom lañ soxla fii, muy 18 commission yoo xam ne tànn nañ ko fii tey, di ko fas yéene fësal tey. Képp koo xam ne rek nekk nga ci bopp commission bu am solo rek, dana la jël waxtaan ak yow. Ngeen ànd kook Géoul Art TV, ànd kook Géoul TV, muy télévision yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Géoul. Lépp loo xam ne da ngeen ko jot ci information rek fii ci mairie bu Géoul bi rek, ngeen dem ci li nga xam ne mooy Géoul Art TV, wala ngeen dem ci li nga xam ne mooy Géoul TV, ñu jëlal leen li nga xam ne moo xewul ci li nga xam ne mooy mairie bu Géoul. Ñi ngi janoo ki nga xam ne mooy président li nga xam ne moom mooy yor éducation, ñu janoo moom. Ñi ngi lay nuyu, sëñ bi.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Fadel Diop.
Waaw Fadel, tey ñu jiital la ci bopp li nga xam ne mooy éducation. Ñu gis éducation mu nekk loo xam ne ëpp solo ci njariñ yi ci dëkk. Muy loo xam ne gis nañu jafe-jafe yi nga xam ne xaw na ko am ci sunu gox bi tey. Nga jiital ko tey. Tey lan la ñuy xaar ci yow ci li nga xam ne moom nga jiital?
Waaw, d'abord damay commencer ci remercier d'abord monsieur le maire ak bureau bi nga xam ne ñoom bi ñu waxtaanee ñoo ma xalaat pour jox ma commission boobu ma jiite ko, muy commission éducation ak formation. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu kàttan ak mën-mën ba nga xam ni yaakaar ji ñu am ci ñun dinañ ko mën a matale ba am vraiment résultat yoo xam ni xëy na mosuñu ko woon am, te am nañ ci yaakaar ndax dañu nekk ci secteur bi. C'est vrai que secteur bu difficile la, bu am solo, mais incha Allah yaa rabbi yaakaar nañ ni ak ñi nga xam ni ñoom lañ ciy àndal incha Allah, parce que incha Allah li ma ko waxee léegi, dinañ jëm fépp fu compétence am ci Géoul, ñu jëm seeti leen, liggéey ak ñoom, ànd ak ñoom ci liggéey bi ba nga xam ne vraiment dinañ mën a def liggéey bu am solo jox ko waa Géoul pour intérêt Géoul, waaw.
Lan ngay wax askan wi nga xam ne ñu ngi lay déglu, askanu Géoul?
Waaw, di leen wax rek ñu ñaanal ñu ba pare jàppale ñu, parce que tam secteur bu difficile la. Waaw, ndax jàng moom moo yor réew, donc ku ñu ko jox rek xamal ni jox nañ la lu difficile. Waaw, fa la tam xale yi nekk, te xale yi aussi ñoom ñooy avenir u dëkk bi. Donc di leen ñaan rek ñu ñaanal ñu, mais jàppale ñu tam ba nga xam ni li nga xam ni yaakaar lañ am ci yaakaar yi ñu am ci ñun ba jox ñu ko, ñu mën ci am vraiment réussite bi nga xam ni moom lañ ci xaar.
Waaw, merci, ñu ngi lay jaajëfal, merci beaucoup.
Merci.
Ba léegi ñu ngi fii ci mairie bu Géoul, taxaw ki nga xam ne moom mooy Thian, jiite li nga xam ne moom mooy santé, muy santé loo xam ne tey wàllu wér-gu-yaram nekk lu am solo ci li nga xam ne mooy dundu doomu aadama. Tey ñu jiite la ko, soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Waaw, tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Thian Fall, dëkk Guy Gaal, nekk relais de santé centre de santé de Géoul. Lin ma fal muy santé ay population, kontaan naa trop ndax man si loolu laay yëngu depuis 2009, maa ngi ci santé. Lun ma ci laaj daal xam am naa tuuti xam-xam boo xam ne daal mën naa ko cee mën a wax, waaw.
Waaw, ñu gis mu nekk loo xam ne tey liñ la wax lu sensible la, loo xam ne tey gis nañu jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi koy am ci li nga xam ne mooy gox bi, surtout nag yéen jigéen ñi. Tey yan taxawaay nga ci fas yéene taxaw ànd ak bokk ñi nga xam ne ñoom nga koy
Ah, fas yéene daal def sama kéemtulaay kàttan, tàllal sama loxo ñëpp, képp ku yëngu ci santé te am xam-xam boo xam ne daal mën nga ma ko mën a dolli, tàllal naa ñëpp samay loxo, tàllal sama moroomu relais yi nga xam ne ñoom laay liggéeyandool ak suñu superviseur di Khady Soumaré, ñoom ñëpp tàllal naa seeni loxo pour ñu jàppale ma ci liggéey bi. Ndax yanu li métier santé moom dafa nekk loo xam ne lu diis la, loo xam ne il faut nga am ñu la jàppale, ñu nekk sa ginnaaw. Ndax comme relais rek, yaakaar naa ne relais moom ëmb na lépp, ndax maa ngi dugg ci askan bi, damaa nekk ci benn cellule de lutte contre malnutrition ak waa Africain Géoul boo xam ne ñooy toppatoo ma wér-gu-yaramu xale yi ci malnutrition boobu, di xool xale yi xiiboon yi, di leen toppatoo. Ci loolu laa nekk. Mois bu ne maa ngi dem di peser xale yi, di xool seeni poids, xool ba xam lu leen dal ak seen mbiru wér-gu-yaram, di xool ba xam loolu. Ci loolu daal moom ci laay yëngu. Waaw, tàllal naa loxo ñëpp pour ku ma jàppale daal ci métier santé bi.
Lan nga askanu Géoul?
Ah, fas yéene daal góorgóorlu daal, taxaw ci seen i bëgg-bëgg comme population lañ wax. Kon mën naa taxaw ci bëgg kii Géoul bi yëpp pour tàllal sama loxo daal, jàppale leen ci seen i bëgg-bëgg. Waaw, ko sant daal lañ wax moom, maa ngi tàllal sama loxo ñëpp. Waaw, jërëjëf.
Waaw, ba léegi ñu ngi ci mairie bu Guéoul. Kii na ngeen gis suñu janoog moom, moom moo teewal li nga xam ne moom mooy diaspora bi di immigré yi, moom moo leen teewal fii tey, nekk président bi, njiit li. Tey ñu fas yéene laaj koy kàddu. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Waaw, tur bi naka la?
Mabé Sylla.
Waaw, Mabé Sylla.
Mabé Sylla.
Ñu gis tey ñu jox la loo xam ne lu am solo la, muy wàllu immigration. Tey nga jiite ko ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew bi daan seen doole, tey nga jiital leen fii ci mairie bu Guéoul tey. Tey yan kàddu nga ñuy sànni ci?
Waaw, xanaa di ko rafetlu rek, parce que ñun ñu ngi bitim réew, yàgg nañ fa te am nañ fa ay possibilités yu bari yoo xam ne dañ ko indi suñu dëkk. Ñun nag duñ politicien, mais dañoo dëkk ci dëkk bi, bokk ci dëkk bi, bokk ci war defal dëkk bi. Suñu waajur yoroon dëkk bi bu nekkoon seen loxo, ñu demoon ba nit ñi defe nag ñun dañoo bëggatul dëkk bi wala dañ cee bokkatul. Moo tax ñu ñëwaat wan ne leen dañoo bokkoon ci dëkk bi te suñuy maam ñu sañ ci dëkk bi. Kon dëkk bi ku fi def dara ñu ngi koy defal, ñu nga jàppale. Fañ nekk rek am nañ fi possibilité boo xam ne tey jii mën nañ faa def loo xam ne dana jëriñ dëkk bi. Moo tax ñu ñoo bokk ci conseil yi. Dañoo bëgg fañ nekk ci Europe, lépp loo xam ne mën nañ ci def suñu way tànk, mën nañ ko caa bay, loo xam ne bu ñu ko defee muy intérêt Ngumba, dañ ko def. Danañ jël suñu temps, jël suñu lépp pour jàppale dëkk bi. Waaw, àll bi ñu nekkoon moo taxoon mënuñoo nekk fii def dara ci dëkk bi. Comme nag yéen ngi nekkal fii, ñun ñoo la war a nekkal fa ñu nekk.
Lan ngay wax immigré yi nga xam ne ñu ngi bitim réew nekk fa rek, nga teewal leen fi, yan kàddu nga leen sànni ñoom ñu nekk foofu?
Waaw, xanaa di leen dénk rek ñëpp def na man ñu dellusiwaat, parce que tamit fii mooy base bi. Waaw, fa la ñu dem pour liggéey rek, liggéey moo ñu fa yóbbu. Mais fii lañ am ñun, fii lañ am, fii mooy suñu lépp. Lu ñu mën am fële ñun fii lañ ko indi. Ñun fële tey ba seen duñu fanaan ba seen fii la ñuy nekk ci Ngumba gii. Waaye nag boo yoree njaboot, sa njaboot sa ginnaaw yaatu, mënoo toog di xool sa njaboot. Et puis dañ faa nekk di jàppale ay ndaw ndawaan yu fa nekk, ay xale yu ndaw. Dëkk ba fa nekk di Abbiategrasso di Milan, association lañ fa yor, man maay président association ba. Te am nañ fa possibilité yoo xam ne tey jii mën nañ koo teg suñu tànk ñun pour jàppale ci waa Ngumba. Moo tax ma dugg ci conseil bi pour ñëw fi liggéeyal dëkk bi. Mais dugguma ci pour politique wala dugguma ci pour dara, dama cee dugg pour jàppale dëkk bi, parce que man lu ma defal dëkk bi sama bopp laa ko defal, ndax lépp lu laay def dëkk bi man la ko defal. Waaw, ndax damaa jàpp ne man maa war defal dëkk bi. Kon nag ku ci nekk rek di ko jëngu rek man ngay defaral. Waaw, moo tax daal ma ne ci ma ñëw ci conseil bi bokk ci, ñu jox ma nag ne ma benn section boo xam ne damaa bëgg ña ma ci àndal di ci liggéey. Su ma delloo dinaa xool ñi nga xam ne ñoom laa dëkkal Ngumba, ñu bu nekk fi muy ñëpp, muy ñi nga xam ne maa leen mag ak ña ma mag ñëpp, naa leen contact ne leen kët dañ maa jox benn poste boo xam ni ca commune Guéoul pour ñu war a jàppale waa Guéoul. Léegi nag damaa bëggoon ku ci mën a ñëw pour jàppale ma ci, ñu ànd pour jàppale dëkk bi. Lu ci waay am ci xalaat jox ma ko, lu ci waay am ci yéenam tamit ñu ànd dox ko. Bu ñu amee intérêt boo xam dafa jëm, dafa am bu ñu ko mën a liggéey foofu, ñu indi ko mu jëm ci dëkk bi. Waaw, loolu daal mooy sama man. Waaw.
Jërëjëf, merci. Ngeen am solo, jërëjëf. Waaw, kon ñi ngi nii ñëw ci li nga xam ne mooy jeexantalu réunion bi nga xam ne moom la conseil yi doon def fii tey ci Guéoul. Ngeen gis poñ yi nga xam ne yëkkati woon nañ ko fi, muy lotissement bi ak rue bi nga xam ne moom la ñuy tuddee ki nga xam ne moom mooy Jooja. Moom lañ doon waxtaanee tey. Ngeen dégg kàddu yi nga xam ne wax nañ ko ci njano ki nga xam ne mooy Abdourahmane Diop, di adjoint, deuxième adjoint maire Guéoul. Moom it mu am kàddu leer yoo xam ne fas yéene nañ ko cee laaj. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax, di nuyu waa Guéoul yëpp ak ñiy seetaan chaîne yi.
Waaw, tey ñu gisoon seen réunion bi ngeen yëkkati poñ yoo xam ne yéen ko joxoon conseil ñu war a cee voté. Muy li nga xam ne mooy lotissement bi. Tey yan leer nga ngeen ci lotissement bi nga xam ne wax ngeen ko fi, muy deux kii yoo xam ne tey muy 101 million yi nga xam ne joxe ngeen ko fële ak 50 000 yi nga xam ne joxe ngeen ko andi, yan leer nga ci gën a indi askan bi?
Waaw Alpha, tey dañ doon def réunion, tey moo doon suñu première session. Ni ko yoon waxee mooy première session commission yi lañuy taxawal. Donc poñ bi njëkkoon te gën ci am solo moo doon la mise en place des commissions techniques. Donc loolu mooy poñ bi njëkk te yoon santaane ko, ñu def ko ci anam bu am solo, impliqué si ñëpp, parce que dañu jàpp ñun ñëpp ay doomu Guéoul waa lan. Ñëpp ñi nga xam ne yaakaar nañ leen ci liggéey bi, woo nañ leen, associé leen si ba ñu taxawal lu toll ci 18 commission. Donc loolu moo doon poñ bu njëkk bi, def na ko ci anam bu rafet bu baax, nit ñi apprécier ko. Deuxième point bi moo doon lotissement Guéoul bi dafa am ay parcelles yu nu nam viabiliser te commencé nañ ko. Donc parcelles yooyu dañu waxoon ni suñ demee ba war ko joxe, il faut ñu voter ay frais de bornage. Frais de bornage yooyu moo doon voté tey jii nii. Moom it def nañ ko, waxtaan nañ si ba tënk nañ li conseil bi décidé mooy 1 million. Naam nag am na ñoo xam ne jàpp nañ ni cher na, am na ñu jàpp tamit ni tuuti na, parce que parcelle boo xam ni boo ko amee ndox dina la jege, courant jege la, ak Guéoul ni mu demee, pour ñun 1 million jaadu na si daal. Te bu kenn jàpp ni 1 million yooyu mooy frais yëpp, mais am na beneen yeneen partie ci li ëpp ci lotissement bi, frais de bornage bi 50 000 dong la. Donc loolu moo doon deuxième poñ bi. Troisième poñ bi moo doon joojo. Nekkoon
Ci deuxième poñ bi bala ngaa yegg ci troisième poñ bi, ndax li nga xam ne moom mooy parcelles yi, ñi nga xam ne doomi Guéoul rek ngeen existé ñu jënd loolu, wala dafa am ñoo xam ne tey bu ñu ñëwee présenté wu rek da ngeen leen ko jaay?
Waaw, fii ñun lu ñu fi def priorité bi mooy waa Guéoul. Suñu sañoon lépp waa Guéoul ñoom ñoo koy jël.
Waaye nag yoon mayunu ñu ni suuf si dañ koy jox waa Géoul kese, parce que yoon dafa wax ni suufa Sénégal, doomu Sénégal yëpp ñoo ko bëgg. Donc kon ku dëkk Sénégal, nekk sénégalais, bu la neexee am nga droit ñëw def demande pour am ci parcelles yi. Mais ñun ci suñu biir doxalin, li ñu bëgg mooy li ëpp ci parcelles yi wala boog lépp Géoul waaye jël ko, parce que ñoom la ñuy liggéeyal.
Beneen poñ bi, ñetteelu poñ bi.
Ñetteelu poñ bi moo doon ñu bëggoon sargal Joojo, nekkoon benn américaine bu doon liggéey fii ak Géoul te ñu bëri xam ko. Ñu bëggoon ko tuddee benn avenue pour gën ko jëmmal. Conseil bi d'accord dañ si. Ñu bëri li ñu wax mooy mënoon ko tuddee lu gën a rëy loolu, lu mel ne université bi wala case des tout-petits bi. Mais université bi du ñun ñoo ko war a joxe tur bi, moo tax loolu duñ ci mën a aventurer wu. Case des tout-petits bi aussi, comme àggagul te xamagul kañ lay àgg, mënoo ko jox nit. Comme yoon bi nag, maanaam bu avenue bi gis nañ ko, jub na, am nañ ci prérogative, yoon may na ñu tuddee ko, moo tax ñu tuddee ko. Ëllëg suñu gisee leneen te askan bi jàpp ni war na ko mën tuddee, mën nañ ko tuddee.
Ndax joojo moom mën nañoo xam tuuti rek, askan mën nañoo xam tuuti ci li nga xam ne moom la def ci bañ tuddee ko loolu nga xam mooy avenue boobu?
Joojo Joojo, comme ni ñu ko doon waxee ci réunion bi, doyen Samb ñëw na si, mais ci tënk rek, nekk na koo xam ni jàppale na bu baax doomi Géoul, surtout xale yi jàng, ñu si bëri dinañ accompagner ci wàllu bourse pour que ñu mën a àggale seen jàng. École yi aussi, am na école yu bëri yoo xam ni jàppale na leen ci wàllu informatique, ba comme ni ko waxee sànq, cyber café bi njëkk am Géoul, moom moo ko fi sampoon, te loolu dimbali woon na waa Géoul ci boobu jamono.
Yan kàddu ngay tëjee?
Kàddu yi may tëjee mooy sant bu baax conseil municipal bi yëpp, sant conseil yëpp, sant aussi bureau municipal bi, sama naatangoo yi ma nekkal nii, sant bu baax monsieur le maire Khalifa Dia, moom mi nga xam ni moom mooy joxe orientation yi ñun ñuy koy jéem a jëmmal bu fekkente ni lu gën ci dëkk bi la. Te moom Yàlla def na bi mu fi nekkee ba léegi, li muy wax lépp ak di ko proposer lu gën ci Géoul la. Di sant aussi agents municipaux yi nekk ci biir maire bi di liggéey liggéey bu rafet, ñu leen di ñaanal ñoom it, di leen gën a ñaax pour ñu continuer seen liggéey. Di sant waa Géoul, di leen wax ne aussi liñ fi def lépp ak di ko fi samp pour njariñu Géoul la. Amul si benn njariñ boo xam ni njariñ la bu jëm si ñun directement. Lépp pour defar Géoul la, lépp pour que Géoul mën a naat, lépp pour que waa Géoul seen nekkin mën a gën a baax. Nit ñi nag mën nañ bañ d'accord si lii wala ñu ne gisee nañ ko nii, loolu moom mooy àddina. Mais dans tous les cas nañ jàpp ne liñ fiy def rek pour que Géoul jëm si kanam la. Te li wolof naan ku la may ndékki bu la diggee añ war nga ko gëm, mooy mandat bi passé nit ñëpp teg nañ seen bët ci leen liggéey. Donc su leen waxee ni bëgg nañ def lu ëpp loolu, war nañ ko mën a gëm te xam ne ci loolu la ñuy nekk. Wasalaam.
Merci, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ñu ngi nii janoog ki nga xam ne moom mooy Dieynaba Sall, di première adjointe mairie bu Géoul. Moom it ñu jot a ñu fas yéene ko laaj ay kàddu ci li nga xam ne moom la ñu def tey, muy réunion bi nga xam ne moom la ñu doon def tey fii ci mairie bu Géoul. Soxna Dieynaba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Alpha.
Waa ñu gis tey jii réunion bu am solo bi nga xam ne yéen def ngeen ko fi tey ci li nga xam ne moom mooy yi ngeen doon def tey, muy ñetti poñ nga xam tënk ngeen ko fi, nga xam ne mooy loo xam ne tey njariñu askan wi la. Tey yan kàddu ngeen ci dolli ci li nga xam ne jot ngeen ko fay def?
Asalaamualeykum waa Géoul, maa ngi nuyu ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam, di ñaan sama kàddu yi bu ngeen koy dégg mu fekk leen ci jàmm. Abdou moom lañ njëkk a jël interview am. Defe naa li mu wax ci trois points yi nga xam moo doon ordre du jour jarul ma ciy repassé. Leen liñ ciy dolli rek mooy bi ñu ñëwee gisoon nañ ni que ni au début dafa mel ni ku nekk da nga amoon ambition bu démesurée par rapport ak ñeneen ñi, mais dañu considérer que ni tey la woon suñu première rencontre, kon lii ñu def nii lu jaadu la. Ku nekk da nga doon wone que ni yow mii ñëw nga ànd ak dara. Mais heureusement nag Yàlla bi nga xam moom mooy suturaal ñëpp suturaal nañu ba xëy na kàddu yi jib na, mais balaa ñuy pare ñëpp dellusiwaat nañ à la raison, ñu teg yëpp ci la table waxtaanee ko, amul dara lu ñu fi voté loo xam ni jàllul. Kon nag loolu ñun dañ koy gërëmee ñi nga xam ne ñoom lañ siqaloon liggéey bi, ndax mënoon naa demee neneen. Mais defe naa compréhension mutuelle bu ñëpp dawal ci ñun moom moo ñu may lii, puisque kiy doog a ñëw foog na ni xëy na ñi fi nekkoon dañ koy xañ dara. Te Abdou wax na lu am solo, ñoom bi ñu demandé à ce que nañu fexe ba ñun ñëpp ñu demandoo au même pied d'égalité, loolu dañ ko saluer. La preuve, joxe na fii ne suñu rencontre bi ñuy njëkk a def bëgg nañ ci koor gi ñu organiser benn renforcement de capacité boo xam dañuy ñëw définir les rôles et les missions de chaque conseiller. Kon ñooñu ñu ngi wax ni ñoom bëgg nañoo tegu ci yoon, te defe naa bés bu ñu demee ñun ñëpp ba ñu déterminer ku nekk lan mooy sa prérogative, nga xam liñ la may, xam li nga xam ni moomoo ko, nga bàyyee ko ak ñi ko moom, liggéey bi dina gaaw a sotti te du am mele boo xam ne ku nekk da ngay jël fii yóbbu fii. Leneen li ci des nag moom ñuy wax rek li maire waxoon rek, ñun loolu la ñuy firndelaat, nit ñi dégg ko. Waxoon naa ko sànq sax, mais dane ñu yéen la ñu fal, doxal leen, man yéen laa teg, doxal leen. Te boobu ba léegi nag ñun ñett ñi nga xam ñoo nekk ci bureau bi ñu ngi concerté wu, amul dara lu ñu fi teg loo xam ne waxtaanee wuñ ko ba pare. Rahman toog ci suñu wet, nekk suñu mag joo xam ne yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla wéral ay cëram ba mu yàgg ñoo Gunge ci nii nga xam ne noonu la ñu koy defee, ndax amul dara loo koy laajte amu ci yéwén expliquer la li nga bëgg. Yenn saa yi sax mu woo la sax am loo xam moom moo la koy notifier. Kon daal ni ñu dooree nii nga xam ne tey la woon suñu première rencontre, ñu ngi ñaan leneen lu fi ñëwaat mu mel noonu, te lu ñu fi def tam Yàlla na am njëriñ, mu saawaan baawoon ci biir askan wi, ndax defe naa ku ci nekk ci ñun rek loolu moo la tax a jóg. Boo seetloo ci 8 heures ba léegi nit ñaa ngi fi toog, kon liñ doon def nii am na solo pour nit ñi. Moom moo tax bu tey bi daal bëgg nañ yeneen ñiy ñëw na ko gën a jaar yoon, ba nga xam buñ ñëwatee dootul amati dara, ñu baliser terrain bi, liggéey bi delluwaat ci biir askan wi nga xam ne ñoom ñoo ñu fi tegoon. Waaw, di wax ni rek liñ ci mën a dolli mooy am na lu ñu bëggoon a wax ci jigéen ñi fee, mais xëy na jàllale wuñ ko. Wax nañ ko nii rek, mais jàllale wuñ ko. Dañ koy waxtaanee ak Abdou, jaarale ko ci borom commission Binta Gueye bi nga xam ne moom lañ jox entrepreneuriat féminin. Ñu boole ko léegi waxtaan ci, ñu jàpp benn jour boo xam ne dañ koy soumettre à la population et plus précisément les femmes. Ñu dellusiwaat fii à la mairie, jàpp suñu jour, waxtaanee ko, jël ñun tamit célébrer suñu 8 mars. Bu leen fàtte ni mois bi yëpp ñun ñoo ko moom. Kon nag ñu suqi ci benn balaa ñuy dem Kébémer le 22, waxtaanee ñun tam suñu ay soxla, waxtaanee suñu ay mébét. Defe naa dina ci am yoon, am ay jalons yoo xam dañ koy poser pour jigéen ñi xam fan la ñuy teg seen tànk bés bu ñu leen dénkee, puisque ñu bëri dañuy wax loolu, mais li ci ëpp dañuy wax déggagu leen ay jigéen yuy këpp kees. Kon nag ndëgam loolu am na, kon jigéen ñi am nañ benn jom boo xam ne ku leen jox defe naa dinañ téye, ndax orgueil bi ñuy am la, fierté bi ñuy am mooy tax dañuy sawar pour yor li nga xam seen ñoñ ñi lañ koy bokkal te dara du ci yàqu. Ñu daal ñu ngi lancé waat un appel à tout le conseil et notamment aussi la population de Guéoul pour wax ni nous sommes ouverts. Ku ci am lu ñu bëggal xamal, ku ci am lum ñu bëgg a wax, ubbi nañ suñuy buntu, nañ ñëw. Xëy na maa fi gën a nekk Abdou, man ak Ndoye, ku jaar ci moom dina ma yëgal, ku jaar ci man tam dinaa ko yëgal, te suñu paree dinañ rendre à qui de droit ba lu ñu fiy décider rek mu nekk lu ñu àndandoo te muy lu jëmmal suñu dëkk. May gërëm di sant.
Merci, jërëjëf.